Jërë ngeen jëf internet yu Ndofène TV, ñoo ngi leen nuyu baax te leen ziar, am mbégte mooy jàkkaarloo ak yéen comme d'habitude rek. Jaajëfal nañu mboolem abonné yi, bu leen fàttee nag di abonné, di bës cloche de notification bi, vidéo yi dugal ngeen mën di ci jot. Ñoo ngi toogaat ak sëñ Modou Faye Baye Fall. Tey nag ñu wax borom jàmm gën, ndax dañ koo fekk ci bërëb boo xamante ni si benn la ci bërëb liggéeyukaayam. Waaye balaa boobu dañuy ñaanal mboolem kii seetaan suñu vidéo di ci jariñ rek, suñu borom defal la jàmm. Sëñ Modou, ñu nuyu la bala nga nuyu mbokk yi baax, ñu dugg ci li ñu war a waxtaan.
Sëñ Mamor, maa ngi lay fay te di la nuyu, di la siyaar bu baax, di ñaan ci réew mi jàmm. Simna fogole seereer fop, xepp oxu refna ɓiy no seereer in way simnang te jokatang o njal te leya taye i ndakwiiday fa nuun rek me i mbi teeg na fa nuun émission kene andoona yee te i mbi'aayo. Simna xepp oxu refna ɓiy no seereer te jokata nuun a njal. Di nuyu sama sëriñ sëñ Mourtala Fall, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, sëñ Mamor.
Jërëjëf sëñ Modou Faye, bërëb bi fekk ñu daan fekk.
Ah, sama kër nga ma fekk, waaw.
Wala bërëb bi ngay liggéeyee fii ci bërëb bi?
Sama kër kay, jeexal nay wax.
Mais sëñ, naa laaj leen yow, ñu bëri nee nañ da ngay jël risque, maanaam fi nga dëkk rek ngay liggéey, lan moo waral loolu?
Loolu risque la.
Waaw, am na ñoo xam nee nañ maanaam barki démb rek dama wax ak sama benn tons quoi, ni ko sama soxna dafa soxla jaaro plaqué, mais da koy jaay, mais du ko jaay comme xam dafa ma doon tooñ, mais li ma doon waxal mooy jaay koo xam wala liggéey koo xam risque la, wala loolu arnaqueur yaa koy def wala?
Déet, jaay koo xam risque la.
Eh, gars yi nee nañ risque la.
Ah, déedéet.
Gars yi daal ñu bëri nee nañ fi ñu dëkk moom duñ fa ñaanal, duñ fa liggéey, dañuy xool feneen fu ñu aussi, mais ñi ñu xam dëgg dañuy ñaanal, maanaam ñaanal koo xam daal nee nañ risque la daal mooy.
Waaw, xam nga loolu moom Mor yaa ko gën a xam, ndax am na bis def nañ ci émission ci ñaanal koo xam ak yooyu. Waaye man damaa jàpp ne ñaankat moom ci cosaanu ñaan fi ñu ko xamee woon, ci cosaanu ñaan soo weesoo ci ginnaaw ba ci suñuy maam yi, lépp lu ñu daan def seen biir kër lañ koy defee, am déet?
Mais yow ragaloo loolu daal?
Déet, loo ci loolu nit boo toogut fi nga dëkk fooy dem? Ci mbedd mi ngay dem.
Loose fa rek yooyu, loose fa rek.
Waaw, xam nga maanaam yooyu yëpp daal, maanaam ay loose fee nag fi nga dëkk ak yooyu yëpp benn la. Lu mu ci mën di doon, na nga nekk ci ak njub. Yaa ngi dégg? Na nga nekk ci ak njub. Waaye nit ki, man jàpp naa ne fi nga dëkk daal, yaakaar naa ne lu ko gën a foor ci wàllum ñaan, lu ko ëpp solo ci wàllum ñaan, maanaam man gisuma ko. Waaw, bu dee nag koo xam ne da ngaa dem foo xam ne amoo fa kër, amoo dara, am nga droit louer. Waaye ci kaw louer gi itam, fa nga louer dëkk fa, des fa def lu baax rek ba ñi nga dëkkal xam ne yow mii lu baax ngay def. Waaw, waxuma nag dem louer sa appartement toog fa di arnaquer ñi nga xam ne ñoo lay gis ci internet beeg yooyu rek de.
Jërëjëf sëñ Modou, defe naa dernière vidéo yi gis nañ témoignage yi waa Diamaguène defoon ci yow, macha Allah, muy témoignage bu rafet. Depuis ay 10 ans yaa ngi fa dëkk liggéey ba yooyu. Moo tax nag tey ñu déplacé wu ñëw fii ci nga xamante ni si itam comme sañ nañ joxe tur bi yëpp génn muy fi ñu la fekk nii rek. Macha Allah, fekk na fi ay noo xam ne nag dañuy faral di jëflante ak yow ci wàllu liggéey.
Yow fi nga ma fekk kay xam nga ko, fi nga ma fekk la bañ a joxe tur bi mooy lan. Mor nag tey damaa yaakaar ne da ngaa ñëw pour xanaa defoo émission, waaye da ngaa ñëw pour xam naa théâtre seeg yooyu.
Mais dëkk bi ci la fekk.
Touba.
Waaw, Touba lañ la fekk.
Touba laa dëkk, fi laa juddoo.
Mais am na rumeur yu doon daw ñu ni sëriñ si ne Touba dégg naa dañ leen interdit yooyu noonu. Loo tax ñu doon xool ba xam ñun sañ nañ joxe tur bi mu
Interdit comme?
Ah, neen daal publicité yi daw ci rajo yi kii ñuy joxe adresse Touba nañ ko dàkkal. Arrêté sëñ bi, xam nga li ma la wax.
Déet, loolu moom daa xoromu di.
Ah, publicité yi daw ci télé rajo bi ñuy joxe adresse Touba, sëriñ ci koy def nañ ko bàyyi. Loolu amoon na si fan yii.
Non, loolu mënuñ koo bàyyiloo sëriñ si. Maanaam génne sëriñ si Touba moo gën a yomb bàyyiloo leen loolu. Waaw.
Ok, loolu lañ bëggoon a xam.
Maanaam génne sëriñ si Touba moo gën a yomb bàyyiloo sëriñ si publicité. Publicité daa baaxut.
Publicité Man dama ci am xaalis man personnel.
Lu ci sikk?
Dama ci am xaalis man.
Ki koy def itam da ciy am xaalis. Sëriñ bi koy def lu da ciy am xaalis. Xaalis a tax mu koy def.
Loolu mais loolu jotoon nga ci. Loolu moom jotoon nga ci.
Waaw, waa Safinatu Amaan woo nañ ma.
Mais nag maanaam adresse Touba bi nga joxe nga bàyyi ko daal.
Non, ki ma woo sax yooyu bëgguma ci débat daal, ndax ki ma woo woowewu ma par respect, woowewu ma kuy woo comme koo xam ne sa nawle la, woowewu ma itam koo xam ne ki ngay woo nawloo nga ko. Moo tax bi mu ma woowee déglu naa ko, waaye tontuwuma ko. Waaye xam naa ne ku ñàkki teggin la, te liñ ko jox moom yelloowu ko. Dama ne woon du ma ci wax sax, ndax boo ma ko laajul woon du ma ci wax, ndax man yooyu du ma ci détail. Man xawma werante xuloo, sama liggéey laa xam. Xam naa ne li may def lu baax la, ndigal suñu boroom la, te suñu boroom a ko digle, te lu baax la, ma nekk ci di ko def.
Te lu baax moo tax ma nekk ci. Kon bu benn waye waye jugee fële am yum ma ci wax, damay toog di ko déglu. Waaye moom ñoom tey li may wax foofu mooy nit ku la woo téléphone rek ne la yow la diw, nga ne ko waaw, mu ne la man la diw. Bi ma defee ay gëstu it, xam naa ne moom foofu la bokk, xam naa ne responsable la fa, xam naa ne dañ ko yónni, mais du ko yaru. Maanaam du ko yaru, du ko ñu yar, du koo xam ne liñ ko dénk mu war koo doxal mu jëm ci ay nawleem, moom cër boobu waru koo yor. Yaa ngi dégg? Kanta jëmmi nag Safinatu Amaan, dama ànd ak ñoom en 100% ci li ñuy def seen liggéey. Waaw, dama cee ànd en 100%, awma lu ma ciy critiquer, ndax ndigalu Serigne Touba la, te it baax na ci dëkk bi, ndax dëkk bi ku nekk fi ñëw, ñëpp a fiy daje. Ku baax dina fi ñëw, ku bon dina fi ñëw, ndax dëkk bi amul fenn fu ñu interdit wala fenn fu nit di duggee ñu signalé ne kii diw la, kii nangam la, waru fee dugg. Am déet? Amul fu ñu interdit itam ne nit ki moo fi war a nekk, kii waru fee nekk. Ci ay jikko nag, ci nit ñi di jikkowoo mooy lu baax ak lu bon, am na lu ñu fi interdit. Loolu ñu fi interdit itam te nit ñi mënuñu koo bàyyi, yella na ñu sëriñ bi wut nañu ko koy saytul, ñu koy saytul ngir yu bon yooyu nga xam ne Touba bokkul ak yeneen dëkk yi, ngir mu bañ fee am. Loolu ànd naa ci. Bu weesoo loolu, ñi nga xam ne ñoom ci jëmmi boppam, ndax man gis naa ci dëkk bi jëmmi ñoo xam ne, ay jëmmi ñoo xam ne am na loo xam ne bu ñu leen ko dénkoon dinañ ko doxal. Balaa ñoo tere askan wi, askan wi ñoo leen di njëkk a rus, bàyyi liñ leen di tere. Waaye am na jëmm yoo xam ne boo leen dee tereloo dara, da nga leen di xeeblu ba pare yablu ñi nga leen koy tereloo, te du tax ñu bàyyi ko. Ndax Touba bu amul jëmmi Safinatu Amaan, mooy gën a nekk dëkk bu gën a doy waar, ndax xale yi gën a am fit fii lañ dëkk, te ragaluñ lu Yàlla bind. Am déet? Te ragaluñ lu Yàlla bind mooy, xam nga ne sëñ bi moom joxe na ndigal ne bugguma ko fi tux, bugguma ko fi naan, bugguma ko fi cagatu, te nit ñi di ko fi def. Kon balaa Safinatu Amaan a am rek, yow yaa war a njëkk a jëfe ndigalu sëriñ bi. Dëgg loolu dëgg? Man sax yaa ngi may dugal daal, te wax dëgg Yàlla am yooyu taxuñu di def émission daal, maanaam dañoo ñëwoon pour wàllum fajum cosaan ak yooyu. Yaa ngi dégg? Waaye Touba dañ fiy tere tux yàmba, dañ fiy tere tux cigarette, dañ fiy tere cagatu, dañ fiy tere xépp luy xeetoog loo xamante ne ni lislaam da koo sib wala lislaam da koo araamal. Sëriñ bi joxe ndigal, wone joxe ay texte, sëriñ bi toog. Te lépp loo xamante ni sëriñ bi toog na, te lu ma daan dégg ci ndigalu Safinatu Amaan, damay gis sëriñ bi ñëw toog, sëñ Bass Abdou Khadre toog, sëñ Modou Lo Ngabou toog, ñu joxe déclaration ne lii kat bugguñ ko fi, média bi yëpp tas ko, ñëpp jotandoo ci. Balaa ñeneen a egg ci nit ñi ba leen koy tere rek, ñoom war nañoo xool ci sëriñ bi, rusee ko loolu muy mu bugg ci dëkkam bi. Kanta loolu amul nag, war nañoo indi nit ñoo xam ne kuñ gis ngay def naka su dul noonu ci li sëñ bi tere, ñu woo la ba nga ñëw, ñu ne la lii baaxut, jox la ci ay conseil, joxaat la ci ay conseil. Boo ko bàyyiwut nag, ñu xam ne yow da ngaa ñàkk jom te buggoo li sëñ bi bëgg, ñu jéem a jëflanteeg yow. Man loolu d'accord naa ci, ak maanaam ndigalu jëmmi kii boobu d'accord naa ci. Waaye nag bu dee leneen moom, awma ci dogal. Ab taalibe laa, sama sëriñ laay déglu, te dégguma ko muy wax ci yooyu, dégguma ko muy dugg ci dara. Ci péncam mais daal la toog, ay ndigalam dong laay déglu, moom laay xaar. Waaye nag nañu bàyyi di diaboliser benn affaire, ay nit nekk ci mbir. Ndax boo nee fajkati cosaan yi, ndax loolu daa mat a leeral. Fajum cosaan mook fajum hôpital ñooyam. Hôpital ñaata nit ñoo fay génne feebar, ñu lekk seen xaalis bépp, ñu génn te duñu wër. Nga ñëw ci fajkatu cosaan, faj ko, fay ko 2000 képp, wér. Kan moo baax, kan moo bon kon? Déet, am na ku baax, ku bon kay. Maanaam sénégalais yi nga xam ne dañoo xeeb seen bopp, xeeb li leen suñu boroom defal, ba tax li tubaab bi yor moom, soo demoon ñu defal la analyse sax, fayeeku la 40 000, ñu ko génn, ñu jox la say kayit ni la gisuñu dara, da ngay dem te doo jooytu 40 000 yooyu. Nga dem ci sëriñ, jox ko 1000 francs, ne ko seetal ma, gisu la, nga naan sëriñ bi xamul dara, wili pande ko ci àdduna bi, te sëriñ bi gën la, gën sa ndey, gën sa baay. Ah.
Mais sëñ bi, am na ñoom dañuy dëgër, dañuy garanti, soo ma joxee 40 000 nangam dina am, ñoom dañ koy def.
Garantie mooy, xam nga lan mooy garantie? Li nga yor nga xam ne lu baax la, lu wér la, nga wóolu ko. Xam.
Xam nga nit ki li nga wóolu, xam ne lu wér la, nga xam ne ki nga koy jox bu ko jotee dina ci gis njariñ. Loolu mooy jëmmi garantie bi. Nit ki itam boo dee liggéey da ciy bëgg dara, da ngay fayeeku. Man daal li ma mën a xam ci gàttal mooy man ab fajkat laa, fajkatu cosaan, doon ko ci samay maam, xam ko, man ko, te di ko def, te tappalewu ma ci, naxaatewu ma ci. Yaa ngi dégg? Ku feebar boo ñëwee ci man, su ma la waree faj, soo ma fayee ma faj la. Su weesoo loolu, keneen du ma yàpp ci leneen. Yaa ngi dégg? Man bañ naa ko ba su ma lay faj nga bëgg maa fontoo sax, wala nga may yàkkamte, wala nga may def nangam, ma delloo la la nga ma joxoon. Su ma la fajee nga ne ma wéruma, ma delloo la la nga ma joxoon. Doo dox ci mbedd ba gis ku ma téye ne ma yaa ma yoreel nangam wala yaa may jox nangam, ndax li ñu waxante woon defoo ko. Waaye li ma mën a xam mooy sama bopp laa xam, xaw ma keneen, sama yoon nekkul ci keneen. Waaye li ma xam mooy kantaa jëmmi li ñuy def, nañu bàyyi di diaboliser ay nit. Nit ñun ay gor lañ, ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu jub lañ, ay nit ñu sell lañ, ay nit lañ ñoo xam ne dañoo am ay kilifa, am suñuy ngërëmu ñaari waajur, am suñu ngërëmu sëriñ, am suñu ngërëmu ay njaboot. Yaa ngi dégg? Kenn gënuñoo jub, kenn gënuñoo baax. Kon boo taxawee naan ñiy def lii, dañuy wax lii, dañuy nax nit ñi, dañuy nax naam, loolu ku ko wax ak kilifa goo mën a doon da ngay fen, waxoo dëgg. Yaa ngi dégg? Ku ma ci boole bokk da ngay fen, parce que man naxaatewu ma. Kon nit ki booy communiquer na nga xam ni ngay communiquer, booy wax na nga xam li ngay wax. Fii kenn juru fi kenn, kenn moom fi kenn, waaye nañu ànd ci ak dal, ànd ci yar ak teggin. Kenn ku ci nekk jox sa moroom cër ba nga ko war a jox. Kenn ku ci nekk booy am lanteeg sa moroom ci loo ko war a digal wala loo ko war a wax, nga wax kook moom ci yar ak i teggin. Fii kenn mënu fee forcer kenn, loolu mooy dëgg. Yaa ngi dégg? Waaye nag kantaa jëmmi man li may def lu baax la. Gis nga, bu ma noppi woon a xalaat ne lii baaxut, maa koy njëkk a bàyyi. Kenn du ma ko bàyyi loolu, ndax man kenn gënu ma bëgg lu baax. Sama sëriñ mu ngi fii toog, nit ku baax la, kenn yóbbu ko ci kër Seera Faal am déet. Kon man du ma ñëw di ko yàpp, di tuddoo aw turam, tuddoo ma aw turam pour faj mi may def de. Sama kilifa la, ma bëgg nit ñi xam ne sama kilifa la, moom laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Su ma defoon nit lu la naqari, soo ma ko munta wax wala nga ragal ma ko wax, demal ba ci moom nga boole ma ak moom ba xam dina ko faj wala du ko faj. Yaa ngi dégg? Waaye li may wax mooy képp koo xam ne feebar nga, dem nga hôpital ñu xool la, gisuñ ci yow feebar, te nga xam ne da ngaa feebar, wala nit dara dal la, nga wër sëriñ si ba sonn, boo ñëwee dinaa la wax li la dal, te boo bëggee dinaa la faj. Waaw.
Jërëjëf sëñ Modou Faye Baye Fall, Touba lañ ko fekk tey nag, numéro bi mi ngi affiché ci bas d'écran. Sëñ bi ñëwee nag fekk nga xaw a déplacé bi ñu dugg ci li nga xamante ni da ngay jëflante wàllum faj. Tey nag faj lañu war a waxtaane, maanaam feebar daal, feebar bu nekk ci yaramu nit. Am na ku ñuy wax sëñ Maam Cheikh, am na ku ñuy wax Maam Cheikh, sëñ Amar, Maam Góor, ñi ñëpp dañu toog ak ñoom privé, maanaam personnel, man ak ñoom ñu waxtaan. Ma laaj la kan mooy sëñ Modou Faye Baye Fall. Ki ñuy wax sëñ Maam Cheikh moom, waaye ko laa wax ne bi mu yàggee jëflante ak yow yàgg na lool. Donc teggin yee tax ak nitu kersa mënuñ ne ñëpp caméra yi pour ngeen ko ne comme yi xaw léegi rek mën nga ko dëpp sax wane ko gars yi ni programme.
Waaw, maa ko gën a bañ sax.
Waaw, léegi kenn ku ci nekk ak wax nañ ne jëflante nag ko ci yoon, waaye dañu seetlu kàddu bi benn la rek, à part faj mi rek wér naag am naa résultat ak amuma ko, ñu wax daal man daal ko koo xam ne solo nit ci dara. Loolu tam fekk nañ ko fi ci dëkk bi. Comme par exemple dañoo amoon idée ñëw bett la comme ni ñuy defee émission Dakar fii tam. Tey dañuy wax ci wàllu feebar, ndax buñ xoolee ñu fekk mën naa ne ñu bëri feebar moo leen fi indi, à part hémorroïde bi ngay faj ak yeneen yi xew ak ñaar ñi mais ñoom feebar, benn feebar bu nekk ci nit ki boo xam ne day metti yaramam, mën naa am dafa am côté yu ko def, mën naa am côté bi dafa am côté bi yu metti, mën naa am daal moo xam ne ci yeneen feebar. Feebar boobu sëñ bi ci lañ bëgg nga waxtaanal ci yan xeetu feebar moo mën gën a sonal nit ñi, nan ngeen koy faje, nan ngeen di jëflante ki nga xamante ni si dafa wala it boo ñëwee am cas boo xamante ni si cas urgence la, koo xam ne mënut a xaar day bët maa ngi wala.
Loolu moom maam Cheikh mais nga xam ne moo yor wàllu rangi moom nga koy laaj. Waaw, ndax man su ma xasee dugg ci biir 8 heures ci suba ba 18 heures heure bii lay génnaat. Kon xam nga loolu xawma ci dara. Damay toog loo gu xaar nit rangam egg si mu dugg, ma jëflante ak moom la may jëflante ak moom mu dem. Xam nga feebar ak feebar bu mu mën a doon, gis nga ñun sëriñ yi ngay gis ni ñaari lu ëpp ci ñi ñëw ci ñun dañuy dem wër ba sonn, wala ñu wër hôpital yi Sénégal yëpp ba amatuñ ci seen bopp yaakaar. Benn maire daa génn léegi ne ma dem naa hôpital Louga, dem naa Kébémer, dem naa Touba, dem naa Dakar, dem naa fépp, wër naa fépp. Ma ne ko dem nga Kédougou? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko gon demoo fépp. Yaa ngi dégg? Waaye nit ñi dañuy wër ci hôpital yi ba sonn, ba li ñu yoroon jeex, ñu doog a ñëw ci ñun.
Su ñëwee nag, lañ lay njëkk a jàmbatal mooy sama yaram yi fépp ay metti, fépp moom. Xam nga yaram bi nga xam ne fépp fenn seddul moom, loolu moom lu naqaree comprendre la. Sama tànk yi, sama biir bi, sama wet gi, sama ndigg li, sama bopp bi, liy dox ci sama yaram wi, sama biir bi, du ma nelaw, du ma lekk, damay xalaat, sama xel mi day jaxasoo, yooyu yëpp. Su ko defee yooyu nga ñëw ci sëriñ bi nag, sëriñ bi nga fekk si itam war na comprendre ne nit ñi, yow mii nga xam ne dañoo ñëw ba fekk si la sa kër, nga xam ne yow yaa woote ne mën naa nangam, yow mi ne xas ne mën naa nangam ba nit ki dégg ko am ci yow yaakaar ñëw, yaakaar jooju waroo koo tas, yaakaar jooju waroo koo tas. Beneen ba ci tege mooy li nga njëkk a jiital mooy donte xaalis moo la fi tax a toog, donte li ngay def, man boog li may def duma business kat, wutuma xaalis ci li may def pour am ci alal ju dul jeex. Dama koy def ngir ab ñaankat laa. Man ab ñaankat laa, yàgg naa ko di wax, ab fajkat laa. Yaa ngi dégg? Business mooy lii dama koy def ngir xaalis gaaw na ci, naa gaaw am ci xaalis bàyyi ko dem seeti leneen. Man su ma demoon ba am ci ay milliards itam du ma ko bàyyi, dama koy continuer di ko def te day gën a yomb ci nit ñi itam. Yaa ngi dégg? Su ma demoon ba awma ci dara it du tee ma koy def, ndax mooy sama wareef ci li ma xam ne man bokk gum na ci li ma suñu boroom wàccee ci àdduna, ma war koo def. Moo tax lépp lu ma ci war a séq ak nit dama koy séq ak moom mu rafet. Néew ma nag képp ku ñëw ci man da ngay wér, déedéet. Gis nga ni may ñaanalee ay nit ñu naan ma sëñ bi sant naa, noonu laay ñaanalee ay nit ñu woo ma ne ma li nga ma defaloon gisuma ci dara. Waaw. Déet, nooy jëflante moom, damaa nekk Yàlla. May ñaanal ay nit ñu ne ma sëñ bi li nga ma doon ñaanal kat Yàlla dogal na ne sottiwut. Nooy def? Da ngay rey sa bopp wala yow da ngay wax ne force da nga ko war a def. Man maa la koy wax, man boo bu ma laa maa jëflante yow, maanaam la boo gisul na nga ne ma gisuma, boo gisee na nga ne ma gis naa.
Xam nga tudd naa fi léegi ay tur, sëñ Maam Cheikh, sëñ Maam Ngor, sëñ Omar. Ku ñu wax sëñ Maam Ngor wax na ma quoi, nee na sëñ bi njëkkee jox ko dañ li ma lay defal boo gisul ñëw ma delloo la sa xaalis, mais dama yaakaaroon da koy wax moom.
Déedéet, man noonu laay, man képp ku ma xam xam nga ne man noonu laay jëflantee. Bëri na ci sëriñ soo xam ne sax loolu da leen a xaw a jaaxal ci man, ba léeg-léeg ñu woo ma naan ma baal li ngay def, mais man li may def nit taxut ma koy def, sama bopp moo tax ma koy, man maa xam sama tolluwaayu bopp. Waaw, ndax am naa yërmande ci nit ñi, waaye xam naa ni léeg-léeg ma ñàkk yërmande, ndax moom danga may fay. Boo yoree boo yorut danga may fay ma ñaanal la. Waaw, man na maa gaana nag moom balaa maa lekk sab xaalis moom di nga ne ma sëñ bi kat li ma la doon def loo sant naa ci bu baax a baax. Yaa ngi dégg? Maanaam loolu mooy àdduna.
Mais ci biir feebar yi, sëñ Modou Faye, am na feebar boo xam ne bu la dalee mën nga wax nit ki ne ko jarul muy ñëw, wala yow moom bala ngaa jëflante ak kenn il faut mu ñëw nga xool ko?
Waa, kum ci man di doon looy jëflanteeg moom da nga koy seet ba pare xam lu ko dal doog caa dugg. Booy làmbatu nit ki nag di nga yor benn métier dem ba toll ci foo xam ne képp koo gis tey mu ngi mel ne sa machine bi rek, bu jékki-jékki woon lampe rouge bi tàkk, li ngay njëkk a def mooy yër fan lan moo fay lampe bi. Boo xamee lu ko fay taalaat ko. Maanaam mbir mi noonu rek la demee. Kenn ku ci nekk la nga nekk da nga koy xam, da nga koy maîtriser. Xam-xam noonu la, moom métier yi ñoo yem. Waaw, waaye man nag ma koy waxaat naan ndax dëkk bi daa bëri ñu ñeme Yàlla te mën a sos ak wax lu dul dëgg, te man bugguma ku ma boole ci ñooñu. Mooy ne man chaque jour ma wax ko, wëral Sénégal ba mu daj ak monde bi ak Ndakaaru ak Touba ak dëkk yëpp ak fépp ci Sénégal ak fépp ci àdduna, doo gis ku ne maa ko jàngal li muy def.
Mais sëñ bi, loolu da nga koy wax toujours, mais loolu foo ko teg daal?
Luy fu ma ko teg?
Mais kenn jàngal loolu.
Yow doo gis ku fi ñëw ma jox ko dara mu yóbbu.
Mais xam-xam bi laa yow nee nga kenn jàngal.
Xam nga boo demee ci bitig jënd.
Loolu daa bare jàng.
Xam nga boo demee ci bitig jënd kilo suukar wala nga jënd ceeb, borom bitig bi am na fu mu dem jënd ceeb ñëw teg ko ci bitig bi. Ceeb boobu am na fu mu jóge, xam nga. Soo demee ci marché bi itam jënd ay sunguf, ki la jaay sunguf yi am na fu mu jëlee sunguf yi, ki ko ko jox am na fu mu ko jëlee, ki ko ko jox am na fu mu ko jëlee, ki ko ko jox am na ku ko ko wax ba mu xam ne lii lii la, am na ku ko ko jàngal. Ah, man nag saa yoo ñëwee ci man, mën naa la jox 100 sunguf yoo xam ne du bokk, te doo gis ne kii moom, maanaam doo mas a génn ci Sénégal ku ne maa ko jàngal sunguf bi.
Waaw, loolu comprendre na, yàgg nga ko wax, donc kenn weddi ko, mais fan nga ko
Xam nga weddikaay yi moom romb na, yomb na. TikTok beeg léegi da ngay def sa vidéo sax ne diw nangam, mu yomb lool. Moo tax ma insister ci rajo yi bëri na, WhatsApp bi bëri na, ab groupe sax boo fa duggee ne sëñ Modou Faye mi li muy wax du dëgg, maa ko jàngal lii, nit ñi jot ci.
Moo tax ma ne dévier naa ñëpp, ku wax ne li mu yor maa ko ko jox rek ak ku mën a doon rek wax ko.
Mais ci biir feebar yi, sëñ bi.
Xam nga loolu moom boo koy wax, dégg naa benn waay bu wax benn affaire keroog, benn waay daa génn ci sens rek démentir ko. Yaa ngi dégg, nga gis keneen koo xam ne am na keneen koo xam ne damay bañ a tudd ndax kooku sama xarit la, def benn affaire rek kam doon waxal génn démentir ko ne loolu du dëgg. Man nag lii man maa ko wax. Koo gis mu génn ne lii nii la rek, dinaa génnaat ne ko foo ko teg, te dinaa ko woo ba mu ñëw Sénégal yëpp toog ñu jàkkaarloo, ma ne ko li nga wax du dëgg. Doo ko gis de. Te kenn gënumaa xam sunguf ci sëriñ si di dox fii nii ci kaw suuf fii, bëriwut ci Sénégal ñiy faj di def lii may def ci internet bi. Kenn ku ma ci gën a xam sunguf ak reen amut.
Mais gars yi dañ ñëwee nañ, am na ñoo xam ne nee nañ si man gis naa ko xam ne nee na hémorroïde moom àdduna kenn gënu ko fee wax. Am na koo xam ne nee na jaaro kenn dàq ko fee defar. Am na koo xam ne nee na.
Daa fekk mu man ko te xam ko rek. Man daal lépp looy wax na nekk dëgg rek te nekk engagement boo xam ne lu wér la. Kenn ku ne looy def rek, boo defalee 100 nit ñu gis njëriñ rek, bu yeboo nga ne kenn dàquma ko.
Mais sëñ bi, ñaari jaaro yooyu, ñaari sëriñ yu génn, kii ni jaaro maa ko dàq ci àdduna, kii jël jaaro maa ko dàq.
Man nag bëgguma bokk ci gaal googu, moo tax yooyu moom du ma ci wax.
Waaw, léegi kan moo
Déedéet, yooyu du ma ci wax, man sama bopp laa wax li may def.
Yow xam naa li nga wax, comprendre naa ko. Mais comme par exemple ñaari sëriñ yi génn, xam nga yow da nga ne fi mu ne nii instant yi xam-xam bi nga yor kenn jàngul ko. Donc daaw.
Xam nga léeg-léeg nga dégg ko naan Nigéria laa jàngi ji woon, wala fii laa jànge woon asraar, wala fii laa jànge woon nangam, wala fii laa jànge woon lii, wala dëkk sàngam laa demoon wuti ci lee. Man nag musuma génn Afrique fii nii. Déedéet.
Soo fekkee daal pour nga xam.
Déedéet, déedéet, musta am.
Xam-xam bi nga yaa ko jàngal sa bopp wala jagle la daal, jagle ci yow.
Jàngal sa bopp koy amut fenn.
Wala jagle la. Léegi ñoo woon ci ba tey feebar. Yenn saa yi nga ñëw gis koo xamante ni si dafa yor seeni feebar sàngam, fekk feebar boobu dalu ko. Loolu tam dafay am yenn saa yi. Nan ngay jëflante ak
Xam nga nit yaramam dina tàng, ma wax ma tekki la li nga bëgg a wax nii ci gàttal. Xam naa da nga koo desee maîtriser, xaw ma nu mu demee noonu, daa mel ne yaa ngi bëgg réer te ko am xam-xam nga. Sëriñ nga de, am na secret yoo yor de. Maanaam nit ki ñëw rek ne la sama yaram day tàng, nga ne ah gon siti la, wala nga ne ko rab la, wala nga ne ko liggéey la. Te pourtant siti ak ngelaw ak rab ak émérite ak liggéey yépp day tàng yaram. Yow nit ki bu ñëwee nag ne la sama yaram day tàng, da ngay xool lu tax mu tàng yaram bi.
Nga xam ne moom yow daal sa lépp daal dafay dox ci consultation wala maanaam nit ki toll rek.
Xool nit ki rek xam li ko dal. Waaw, loolu nag jagleeg suñu borom la. Wala nit wax ak yow téléphone rek nga xam li ko dal.
Mais ndax da nga seet en ligne?
Ah.
Seet en ligne boo xam ne nekk fi nga seetal ko.
Ci kaw bu ko laajee rek, maanaam lu mu ci mën di doon daal, boo ma woowee ba mu laaj ko rek ñu def ko. Waaw, man moom noonu laay liggéeyee moo tax.
Tey am na ku ma laaj fii ni ma sëñ bi ndax day nekk bëgg.
Yow nag tey da ngaa ñëw sama biir client rek, dégg naa di laaj. Wax nañ ma ko de.
Waaw, mënu cee ñàkk.
Waaw.
Waaye alhamdulilah, li ñu ma wax dal na xel. Am na ku ma laaj ni ma yow Dakar ak Touba ngay nekk rek wala dafa am yeneen bërëb yoo xam ne da nga koy nekk?
Waaw, xam nga nit ku nekk nag day am sa yëfi bopp. Waaw, léeg-léeg damay naan tir ci dëkk bi, kenn du xam fu ma nekk.
Waxuma ci cadre liggéey bi laa da ngay Touba.
Déet, lépp daal li may xam mooy ku ma soxla fekk mu sama kër rek.
Wala mu woote.
Waaw.
Jërëjëf.
Man daal maa ngi sama kër nii toog.
Waaw, sëñ Modou Faye, donc tey nag fekk nañ la sa kër, yaa ngi def yëpp, mais actuellement fii jamono toll itam, lan ngay sensibiliser waat nit ñi, surtout réseaux sociaux yi nga xamante ne si ñaa ngi ci yàq der, surtout tey fan yii nag yéen sëriñ si, fan yii moom sëñ bi nee na ma nangam, suñu vocal audio bi sëñ bi nangam. Loolu nag war naa bépp porteur de voix nga toog sensibiliser nit ñi, parce que mbir la boo xamante ne si ñunu neen la ci biir réew mi.
Man daal sama bopp laa xam. Réseaux sociaux ak réseaux sociaux moo ci am. Sama biir ak sama bit daal awma ci lenn lu may nëbb.
Non, déedéet, mën nga ci bañ a am looy nëbb, loolu sax loolu nangu nañ la ko.
Waaw.
Mais réew mi fi mu toll nii, yow mën nga toog tey.
Xam nga réew mi kenn mënu koo defar.
Non, déedéet, mais.
Ci wax ak yëpp, maanaam dafa am, man boo gisee ma bàyyi woon wax ak yooyu, réew mi bu jaxasoowee da ngaa war a toog dal.
Ndax lan?
Waaw. Parce que déedéet, xam nga nit ñi dañoo toll foo xam ne ki xam sax bu waxee ñu saaga ko wala ñu ne xamul dara.
Mais sëñ bi, yow yenn saa yi nit day toog.
Waaye kenn nit ñi daal kenn mënu leen a yar. Kenn ku ci nekk nag am na deret juy daw sa yaram. Bu àdduna yëpp doon yàqu itam, yow mënoo bokk ci ñi yàqu. Yaa ngi dégg? Loolu jikko la. Ki war a yàqu itam boo maanaam kenn mënu koo yar ba du yàq. Fii ku bëgg a yaru rek mën ngaa yaru, ku bëgg a xam mën ngaa xam, ku bëgg a dal mën ngaa dal, ku bëgg a wax mën ngaa wax. Kenn ku ci nekk fi mu nekk fi jamono ji toll, yaay xool la la arrangé nga koy dunde. Noonu la nit ñi di dunde. Boo ko jéemee jëlee ci ñoom dañ lay sikk, nga sonn ci te la nga bëgg doo ko am. Ñi bëgg a baax ñu ngi baax. Yow Mor, ci internet ngay liggéey, Am na loo xam ne jomb nga say waajur gis ko, wala sa soxna dégg ko, wala sa rakk dégg ko, wala sa mag dégg ko. Am na ñoo xam ne jombale wuñ seen bopp dara. Ki jombale boppam dara, boo ko bëggee jombale dara, yaay sonn. Kër koo gis ci kër la jóge, am déet? Nit ki nattal sa bopp ci nit ñi. Moor, sa kër nga jóge, man sama kër laa jóge. Koo gis mu def lu bon itam ci kër la jóge, ci kër lay dellu. Gon ki jóge ci kër ñëw ba ci mbedd mi def lu bon, nga jóge ci kër ne ko lii doo ko fi defee, ana fa mu jóge ña fa nekk? Na nit ñi delluwaat foofu. Am na ñoo xam ne rus nañoo wax nanga. Man am na loo xam ne rus naa ko wax sama sëriñ dégg ko, am na loo xam ne rus naa ko wax sama yaay dégg ko, am na loo xam ne rus naa ko wax sama baay dégg ko, am na loo xam ne rus naa ko wax samay rakk dégg ko. Waa keneen ki wax itam leneen wala mu def safaan, am nay rakk, am na baay, dellul ca cosaanam, ca deret ja. Waaw. Mooy àdduna.
Fan yii sëriñ si daal wax naa leen en tant que porteur de voix, gars yi moom sëriñ si lañ jël fan yii. Fan yii donc ñoo woon ci showbiz bi, làmb jeeg fi ne, mais instant yi dañ ci boole sëriñ si te métier bi ñun dañoo bëgg ngeen protéger.
Xam nga nag, bu nit ñi delloo ci samay vidéo ci ginnaaw, daan naa fi wax naan sëriñ si ñoo gën a con, waaye nit ñi daawuñu xam li may wax.
Non, commencé na sëriñ si moom yeewul moom.
Est-ce que daaw yow daaw dégg samay vidéo ba ma ko daan wax ci ginnaaw? Maanaam man lépp lu ma wax, boo doxee tuuti nga gis ko, waaye nag nit ñi bu ma koy wax, ndeysaan, dañuy jàpp ne kii day wax nii rek.
Mais da nga daan test sëriñ si ba xam dañoo ko wala?
Non, damaa xam ne dañoo ko xam. Nga àdduna nit ñi dañ ko war a xam. Nit ñi dañoo war a xam àdduna. Àdduna jàng boppam la à part, beneen xam-xam jàng boppam la beneen à part, leneen ak leneen leneen la. Man su ma la waxee ñaata nit lañ, ñaata nit ñoo ma jéem a piégé fii, teg ma dil, fu ñuy mujjee du baax, te taxut lañ bëgg am nañ ko, doo xam nu mu toll. Waaye li ma doon wax chaque jour daal mooy ab sëriñ day am kaaraange, am xam-xam. Waaw, luy ñëw ci yow nga xam ne lii mu ngi ñëw. Képp koo xam ne nee nga ab sëriñ nga, dara ñëw ba dal ci sa kaw nga doog koo xam, la nga nekk du dëgg. Man maa ko wax. Déggoo li ma la wax de. Lépp luy yàq nit ñëw ba egsi ci yow nga doog koo xam, nga ne sëriñ nga, xam-xam nekkut ci yow.
Est-ce que boo xam-xam yi yow day soxor boo jëflante?
Sëñ bi, man li ma la wax nii, boroom xam-xam yi buñ ko déggee dinañ ko xam, te man li ma la wax lu ma xam la, te du may la may nattable. Waaw, nit war ngaa dem ba egg foo xam ne bu la nit waree xëy woo la téléphone war laa wax lu ñaaw rek, war nga koo xam.
Tey woo téléphone.
Waaw.
Mais kon xam ne sëriñ bëreetul léegi kon. Parce que yow yi ngay wax nii moom, kon da ngay xëy rek gis aw ngan daw rajo jënd ak.
Léegi yàggoo fay dégg ma naan la léeg-léeg ma dégg sëriñ bu ñàkk jom toog nan dañ maa piégé woon ak dañ maa teg diil. Daaw ma ko wax. Pourtant ba léegi loolu nit ñi daawuñu ko bàyyi xel.
Mais sëriñ si ñun, waaw, personnellement nag Sénégal dañu jàpp ne sëriñ moom kenn waru ko mën a piégé parce que nit ku baax.
Déedéet, kenn waru koo mën a piégé. Waxuma kaadaru ku baax ak ku bon de. Xam-xam du ci baax ak bon, xam-xam laa la wax. Waaw, nit xëy war laa piégé, nit ñi xamuñu ko baax. Ñii dem ba ca biir jumaa ja di tafuwaate, jumaa ja fu baax la. Waaw, yow nit ki sa jëm bopp, lépp looy wax lu nekk ci yow rek na fekk mu nekk ci yow. Te li may wax ni ku ko weddi, suba suba na nga xëy nga jéem maa piégé ci côté bu mën a doon nag. Xam nga yàgg naa wax ne ubbil naa ñëpp samay buntu, nañ ñëw sama kër ñu loo ma laaj fii rek waxoon naa ko.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou Ndoye Baye Fall. Mbokk yi, dégg ngeen leeral yu am solo yi nga xamante ni si leeral na ko muy ci wàllum faj, ci wàllum dëkk bi fekk adresse bi, ci wàllum yi xew ci réseaux sociaux yi. Mais téere bi nag sëñ bi waxaat na ko, gars yi dañ ma koy laaj, téere bi moom bëgg nañ ci ay leeral.
Téere ban?
Parce que maxtu lañ daan nga koy takk daal, maxtu.
Ah, lii maxtu la de.
Nga dégg ko.
Ah, lii de.
Yow dëgg fa Yàlla, feefee man dama ko ragal. Gars yi daal nee nañ bëgg nañ ci ay leeral. Bu fekkee ni loo xam ne la ñëpp dañ cee war a mën a jot, nga wax leen ne tamit ku ñëw nga
Lii daal ku xam cosaanu séeréer te xam séeréer yi moom, séeréer bu ko gis daal di nga xam lu mu doon moom.
Non, olof si koy gis nag ñoo xam ne dañuy séeréer dañ koy gis.
Mën nañ koo xam xëy na.
Am ñoo xam dañu bëgg sëñ Modou Faye Baye Fall.
Waaye séeréer bu ko seetaan daal gis ko dina xam ne lii moom am na lu tax mu jóg, te xam ne am na lu muy symboliser waaw.
Macha Allah, sëñ bi, léegi lan ngay tàggatoo ci yéen doon seetaan?
Di nuyu ñëpp rek, di la nuyuwaat, di ñaanalaat sama sëriñ sëñ Mourtala Fall moom sëñ Cheikh Modou Mbenn mu yàgg fi te wér. Waaw, di wax ne sëriñ si maay sañu ma leen a digal nag, waaye sëriñ si woote laa wax, woote mbooloo nañuy woote ak seeni taalibe yi ñëw nekk ay xale jébbalu ci ñoom ba dara dul dara, ànd ak ñoom. Yaa ngi dégg? Ndax ki nga yar Ak ki yaroo ci sa keppaar, am na lum la jombal, am na lum la bañal, am na lum la bëggal, am na ayib yoo xam ne bu ko gisoon ci yow sax du ko wax, ndax bu ko waxee day xam ne sama boppam la yàq, ndax kooku jikkoom sa jikko nga def ci moom. Waaye sëriñ yi woote yépp, ñi nga xam ne dañuy woote di yëngal daal, maanaam baatu bi yëngal, xam nga am na sëriñ yoo xam ne ay yëngalkat lañ spécial. Saa yu ñu yëngal dina am Moor Njaay mu jóge fële, am Sàmba Njaay, am Bàcc Njaay, am Xujja Jóob ñëw naan la sëñ bi kat man dama wax la ay wax yoo xam ne dóor laa dóor ba nga ne ko kii kat daf maa bëgg, am ci man cofeel. Ah, sëriñ bi it gàtt xel ba dee, jël kooku uuf ko, jox ko say communication, ñii nga jox ko, maanaam lépp luy liggéeylu rek ñoom nga koy tasaare. Say taalibe yële moom nga bàyyi leen fële, loo am looy def lu ci lu metti wala nangam def loo leen ko. Léegi nag gis nga ñooñu boof sa kanam noonu te bokk maanaam jébbaluwuñ ci yow ndax xarite yaa ma neex la. Gis nga ñooñu buñ lay yëkkati, xam nga am na sëriñ yoo xam ne bu ñuy commencé duñ yor dara. Ñooñ nag ñooy dem ci nit naan ko sëriñ diw de daa garaaw, di la propagande lañ koy wax xawma, di la kàmbal, di iri ay nit ñuy ñëw ci yow, di la gëm, di jébbalu, ñii di jël seen alal di la ñaanloo, di la jox. Gis nga ñooñu boo demee ba am xaalis te la nga am yow amuñu ko, dañuy commencé di la wili pande ak di la teg dil ak di la piéger. Yaa ngi dégg? Sëriñ si woote mbooloo ñoo waroon yeewu ci loolu. Te gis naa sëriñ su bëri yoo xam ne yàqule nañ, ñooñu ñoo leen yàqal. Yow mënoo nekku sëriñ am 40 at, paa bu am 80 at ñëw ne la yow laa yaakaar àdduna ak alaxira, laaj ko fu mu jébbal woon ak lu ko fa jële. Bu dee sa mbokk la, ah, nga ne ko demal ci moom, wala nga woo ko ne ko kat delluwaatal ci sa sëriñ bi, jubale kook moom. Bu dee la ko fa jëlee safaan la nag, nga fexe def ci moom attention. Am déet? Bu dee sëriñam daa nelaw, nga nangul ko njébbalam te yamale ko ci diggante taalibe ku sëriñ. Am déet? Sañu ma leen a digal nag de, waaye nag li leen di yàqal ci lu bari ci loolu lay jóge. Dañuy nekk ci kër sëñ bi ba xam li sëñ bi di dund, xam ak te sëriñ nit dong la, xamal sëriñ bi lépp. Bu ñu amee ak yow problème, génn naan sëñ bi nangam ak nangam, di indi ay preuve. Yaa ngi dégg? Te Sénégal, kaay ma yàq la moom ci lañ gën a sawar, kaay ma defar la. Xam nga keroog daa am lu daw sama yaram Touba bi tabaski gi di waaj, ma dem Daaru Minam, ñu am kuñ fay denc, ma fekk fa presque lu mot ay 40 oto yoo xam ne ay maam jaara la indi. Sama yaram dafa daw. Waaw, ma ne xoolal lii ni mu baaxee te doo ko, maanaam man seetlu naa internet bi yëpp, gisuma ko fenn. Pourtant benn maam jaara bu ci génnoon def ab safaan, internet bépp jot ci ne maam jaara ya poroxaan li ñu def. Waa léegi lu bon gon dina dem ba nit ñi tey gis nga ñiy jël ay awray jàmbur ak yooyu di ko dugal ci internet bi, pourtant ñoom dañuy loraale seeni doom te xamuñu ko. Léegi sa doom bu juddoo nga yar ko ba mu am ay 17 ans wala mu am ay 14 ans, gis ci internet bi, tàppe ci internet bi, gis benn awra wala gis kuy wax lu doy waar, mu ne xaaral ma dem isien ji kii li muy wax, dem xool ko, mën naa am sax mu violé doomi jàmbur.
Wala xool xam nga ni sama papa ko dugaloon, mu ne xool.
Waaw, sama papa kat lii kontam la, wala sama papa moo dugaloon lii. Léegi day xoole ba xam papaam li mu doon def lu baax la wala sama papa li mu dugal lu baax la, mu continuer ci loolu. Kon nit ki yow yaa ngi jël benn affaire di ko dugal ci internet bi, bàyyi woo xel sa njaboot gi nga xamante ni yow ñooy ñëw ëllëg. Xam nga yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Léegi sa doom jooju gis awra boobu ne xaaral ma, moom xamul woon luy ay xeeti ay awra ak fowum awra ak yooyu, ah léegi mën naa dem violer doomi jàmbur, wala moom mu dem mooy yàlla far jaare fa yàqu, te ku jub la woon, ku sell la woon, te pourtant yow yaa ko won li tax mu mooy yàlla te mënoon a baax. Kon nit ki booy dugal, booy weer nit wala ngay yàq nit, sóoraaleel sa ëllëg ak yow lii ci réew mi nga bokk ak yow lii ëllëg fan lay eggi. Yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel. Maanaam nit ñi nañu góorgóorluwaat ci seen bopp, man loolu laay ñaan. Te képp koo xam ne yor nga lu bon ci sa téléphone, ci loo xam ne ci nit la jëm, nga xam ne kii sama mbokk la wala nit ku nit la comme man, nga fexe dindi ko ci sa téléphone, te ñu jéem di def lu baax te bàyyi lu bon. Waaw, te sëriñ si itam, nekk ci seen taalibe yi nga xam ne dañ leen a gëm, jébbalu ci ñoom. Am déet? Man xam naa fii ñoo xam ne Ndakaaru gii, yàlla na mu yàlla jéggal, ñu ci bëree bëri ak yeneen dëkk yi, dem gi ñuy dem ci sëriñ si yëpp gëmuñu leen. Ñi daan nekk ci sëriñ diw ñooy demaat ci sëriñ bee, ñooy demaat ci sëriñ bee, ay sëriñu bës rek. Nit ki nag mënoo amub sëriñ, la la fa war sa diggante ak sa sëriñ lépp defoo ko, bëgg a demaat ci beneen sëriñ naan ko yow la, yow la. Xam nga doon naa fi wax benn waay naan ko mënoo dem sëriñ sëpp nga topp leen naan yaa fi dàq faj, yow la, yow la, ñëpp mënuñoo nekk yow. Léegi moom jaratul dara ci réew mi. Loolu nit da ko war a moytu. Nit ñi dofuñu, nit ñi dofuñu, nit ñi nañu bëggaat lu baax te bàyyi lu bon. Maa ngi jéggalu ñëpp, wasalaam.